Mooy fulla ak fayda? Pour nga tiqantal ko, gone yi xam ko, fulla ak fayda.
Waaw, El Hadj Mbaye Ngoné, da nga indi sujet bi, dugal ci li nga xam ne dafay génne la femme de valeur ca booba wax, teg ko fële, parce que da nga ne ki ñàkk teggin, ñàkk kersa, amul fit mooy fulla. Déedéet.
Déedéet, dama ne.
Du fulla.
Dama ne ñàkk kersa, rëy aw làmmiñ, rëy ay wax, am na ñu koy jaawale fulla te du fulla. Rikk waay Adja Ndack, te xantalal ma fulla ak fayda. Yéen a may dégg de, loolu laa wax. Néew ma man dof naa banaan ñàkk kersa mooy fulla.
Da nga ne am na ñu ko jaawale.
Waaw, jaawale.
Ñu defe ne.
Waaw.
Foofu laa jëm.
Waaw.
Bu ma dégloo rek, macha Allah, ñu waxtaan. Ndax xel puso bu riir la. Nga mën ko, mais li ma indi ci valeur jigéen, ma ne fulla ak fayda.
Waaw, mun ma bëgg ñu
ak jom ak ngor.
Man fulla ak fayda rek.
Mooy ki nga xam ne xam na boppam.
Moom fulla.
Parce que bala nga am fulla, da ngay xam yaay kan. Boo réeree sa bopp, ku àndal da lay réeree. Transport bu amee fulla, xàmmee, ràññee, am fayda, sàmm ngoram ak jom, parce que bala ngaa am jom, da ngay am jomb jomb. Ku amul lu mu jomb du as gor. Boo ca boolee sa bopp it, yaa ca boole sa bopp, waaye du as gor. As gor day am lu mu jomb. As gor day bañ a wax loo xam ni ku ko dégg ni wax bi de du dëgg. As gor day jomb jëf loo xam ni ku ko dégg ni lii warul. As gor day téye tànkam, gàtt làmmiñ, gàtt tànk. Jigéen nag, fulla ak fayda mooy nga xam sa bopp, teel a fegu. Xanaa xamoo ne El Hadj Mbaye Ngoné, fulla ak fayda ci ñëpp la baax. Waaye jigéen bi nga xamee ne que suñu wax que la femme est la mère de l'humanité, mooy ndeyu àdduna. Kon kooku yooyu mooy caractéristique yi mu war a waaje. Prosper dafa wax léegi ne bi ma ci njëkk a intéressé mooy nga sàmm sa bopp. Ku amul fulla du sàmm boppam. Légèreté baaxul ci jigéen. Ñàkk fayda mooy loolu, parce que ku xam sa bopp, xam valeur bi la Yàlla jox ak li jigéen mën a jar ak li jigéen représenté, du fay boppam bay ñàkk fayda. Kon fulla ak fayda mooy ki nga xam ne xam na mooy kan, xam li mu doon, mën koo revendiquer, parce que bari na lu di wax te mënoo ko revendiquer. Bari na ñoo xam ne fulay làmmiñ la ñu am, mais ci seen caractère boo leen xoolee sax. Li mu wax léegi ne lu la nit may, dafa am loo xam ne soo ko mënee def ci nit rek moo la ko may. Mais am na jigéen boo xam boo ko ne jàkk xool ko, nga xam ne kii du ko ñàkk fayda, ku bari fulla la. Fulla mooy xam sa bopp. Fulla mooy fekk sa bopp. Fulla mooy xam yaay kan. Boo xamee yaay kan, di nga mën a toog sauvegarder sa dignité, garder sa personnalité. El Hadj Mbaye Ngoné Fall.
Jërëjëf Adja Ndack, da leen ko ci xantal ba mu leer, mais benn baat bi dong doyoon na ci ñi dëkk tubaab, ñi dégg tubaab. Fulla mooy légèreté, nga fexe ba ñàkk sa bopp ba légèreté du nekk ci yow.
Moo ko wax.
Ñàkk boobu di nekk ci yow ba légèreté du nekk ci yow, ba góor du la ñemee tàpp façon yow tàpp. Góor ñemewu laa kot di bëreeg yow ci mbedd. Góor ñemewu laa nuyu di la wokk baaraam ci diggu loxo. Góor ñemewu laa xool di am yu mu lay proposé. Góor ñemewu laa xool ngeen dugg ci bitig, nga taxaw, mu taxaw, mu jënd, nu doole ko 2000 francs, mu buux la ko ndànk ci suuf, nga jël te bañ a wax dara. Légèreté boobu waroo may góor kanam ba muy taxaw di la mën a aborder ak di la egg foofa. Loolu moom mooy fulla. Waaye am na góor ñoo xam ne loo am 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 fulla, soo doon sëtu sang bu tedd bi sax dina la dugg. Ah, foofu la fayda jotee nag. Loolooy fayda su ñëwee ba ne saraax.
Ba dugg la, ba diwoo laa la, ba dugg la. Ah, su boobaa na nga ko won ne baa doon la dong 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 mooy jug gàcceem àgg ca. Waxuma la nga toroxal, waxuma la nga saaga ndey, waxuma la nga wax tooxi doona wala nga wax musiba, mais su boobaa na nga ko won ne tey nga xam ne baa doon la mooy jug gàcceem egg ca. Di nga dégg loo xam ne illaa abada yow dootoo ma dugg yow, ndax la nga ma wax, ndax fa nga ma egg. Je vais te mettre les points sur les i. Ab sàcc bugguti yuux nu góor mën a toll ak nu mu mën a aytal aytal, am na loolu soo ko séqee moom attale ko, su la neexee sa loxo bi nga dugal ko ci biir bët bi, barke borom Tuubaa Mbàkke du wax te du la ñemee dóor, ndax fa mu egg ak yow la. Te suy wax di dem, te suy egg brigade ñu naan ko sumeekul. Soo nekkalee commandant de brigade rek ne ko nangam la ma def, yaa ko wax nangam ak nangam, waaw maa ko ko wax. Lu tax nga wax ko ko? Nga ne ko nangam la ma def, daf maa romb jël baaraamam bi yeb ko ci sama ginnaaw, wala ma daje moom muy riisonte mu tàpp ma fii, ma wax ko nangam. Commandant de brigade boo ko wax, soo waxee pare, su waa ji taxawee, su ko xoolee, su nee waaw, su koy dóor muy supp jariñ ci suuf. Ndax ñoo la gën a bëgg ku jub, ñoo la gën a bëgg ku jub. Ñoom les hommes de tenue là ñoo la gën a xam ku nekk ci dëgg, ñoo la gën a xam ne koo xam ne c'est un habitué des faits, ñoo la gën a xam ab tooñkat, ñoo la gën a xam ku tàng, ñoo la gën a xam ku nekk ci dëgg, ñoo la gën a xam boroomu ay, ñoo la gën a xam ab yàqkat. Ñoom ñoo la ko gën a xam, ñoom ñu toog les commissaires là ak commandant de brigade yi. Koo ci amee affaire ba yóbbu ko, suñ la nee jàkk, suñ la xoolee, suñ waxee yow ne la dama ne nga ne ah, ñu xam est-ce que yow tu es un habitué des faits ou pas. Foofu la fayda nekk. Jigéen day ñag boppam, jigéen du yab lu borom këram, jigéen du yomb, jigéen du faible, jigéen du wax di yor doq devant n'importe quelle personne. Am na góor ñoo xam ne foofu lan lay natt. Su nu waxee yow rek nga wàccee sa bët rek, wokk sag ndog rek. Oh.
Loolu du kersa.
Ñu xam ne kii complexe la.
Papa, loolu
Am na ci ñoo xam ne suñ la ko defee nga def ko, ñu jàpp sab loxo omat te doon yi dem ak yow doo wax.
Waaw papa, loolu du kersa.
Te jant buñ la ko defee, suñ demee duñu yem ci yow de, suñu génnee doon koy wax sa morom, keneen nan koy wax, seen moroom nan koy wax, seen moroom moomu ñoom jéem ko te duñu yëgoo ak yow. Noonu na koy def di la relayer ba mujj dootoo saf kenn, gox boobu dootoo fa am borom kër wala gan moo la fay takk. Jigéen day am fulla, jigéen day am fayda. Loolu mooy fulla, loolu mooy fayda. Ñu ne jom, lan mooy jom? Lan mooy jom? Ah, gàddu sa tànk jub teg maawu dugg àll dem abandonné say doom, wan leen ginnaaw ne damay dàqi alal. Moom mama ndax ma yaakaar ne doomay alal, mama naan ñemewu la wax, mais man yaakaar naa ne doom mooy alal.
Su ko Yàlla may.
Nga yor sa njaboot dëddu wane ginnaaw teg mawo dem ne dangay dàq alal. Man yaakaar naa ne doom mooy alal. Ma toog defar sama doom moo ma ko gënal, ma toog defar sama njaboot moo ma ko gënal, ndax ku tukki nu reer sa ginnaaw. Am na ñu baree bari lu bari dal na seen doom ak santé ak wane ginnaaw moo leen ko teg. Ñu absenté ak nu wane ginnaaw moom moo leen ko teg. Maman Ndack ba may wax ña am doom a tax. Jigéen ba tarbiyu topp sa borom kër, ñàkk sa doom aar ko. Nee nanu xajub kër gi, gardien kër gi, ki toog ci kër gi, ki ragal borom kër gi, ñaare mooy jur xejjum kër gi. Ñaare wax nan ko de, ñu ne mooy jur xejjum kër gi, ba pànkum kër gi, ba pangalanga mi, njëbur mi, ki dul war na baat, ki nga xam ne lu góor gi wax mu xëpp suuf, ki nga xam ne saa yi dem moo yilif boppam, ki dama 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 dem ba góor gi ragal ko, Kooku doomam kenn du.